Noo ngi yalwaan nag ci képp koo xam ne am nga kaset bi nga jotli ko koo defee ne aajo woon na ko. Mënees naa jëkk wax ne aj Màkka am na yeenti farata mbaa yeenti ponk. Bu ñu nee nag farata mbaa ponk mooy loo xam ne su amut dara du ko mën a wecc. Ndax bu ñu nee farata aj mooy armal, Safa ak Marwa, taxaw Arafa, tawaaful ifaada. Armal mi njëkk a wax ku ko defut moom mooy rek tàmbali woo tàmbali woo, amul luñ cay dolli. Taxaw Arafa ku mu raw aj raw na ko, ba déwén mu ñëw fay si ko. Dox Safa ak Marwa nag ak tawaaful ifaada moom koo xam ne xës na taxaw Arafa li fekk deful yooyu yaar du yeewi ko. Li fekk muy dund rek li fekk deful yooyu yaar du yeewi ko ci la mu armaloon. Te it bu yeexee dox Safa ak Marwa mbaa tawaaful ifaada ba weeru tam xarit teru it mu war a fay alamaan ndax génn na leen weeri aj yi. Bu ñu nee itam umra benn yoon sunna su dëgër la, am na ñetti farata mbaa nga ne am na ñetti ponk moom umra. Mook aj ñoo ko bokkule, te mooy armal ak wër kaaba ak dox Safa ak Marwa. Taxaw Arafa nag moom umra amu ko. Boo weesoo farata yooyu dafa am lu ñu tudde ay wari gar. Waru gar wuute naag farata, ndax farata dañoo wax ne su amul rek dara du ko mën a wecc. Waru gar nag moom soo ko bàyyee bu dee fii ci aj am na ci yoo xam ne da nga am bàkkaar ci bàyyi ga, waaye amul dara luñ la see teg. Yoo ci ëpp nag moom boo ca bàyyi rek am na alamaan bu ñu la cay teg. Ba tey dafa am yoo xam ne ku armal rek dañ ko koy aaye ba ba muy
على من